Dal leen ak jàmm ci Tas Info. Aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Asalaamaaleykum, Babs Info, FPGW, Fédération des présidents groupe WhatsApp. Tey xam ngeen la ajuma di 2 fan ci mois de juin 2023, midi moo jot ba teg 33 simili ca Ndakaaru. Ñi bëgg di jot groupe bi mën na noo jaar ci 00 223 73 17 30 04 pour ñu am ay xibaar yu wér te wóor yoo xam ne du tey lay yem, du suba lay arrêté, day continuer, rapide et fiable et équilibré aussi. Liñ bëgg a waxtaane tuuti mooy gis ngeen ne tey xibaar yu bëri dafa xaw a wàññiku, rawatina lu jëm ci manifestation yi. Li ko waral, yëg ngeen ne Sénégal connexion ba dañ ko wàññi lool, degré bi ba vitesse bi, pour nga mën a am vidéo envoyé ko nit mu jàll, mën nga am vidéo 30 secondes suba ba ngoon nga di ko envoyé du jàll. Y compris sax dañ la envoyé ay audio yoo xam ne pour nga mën koo déglu day jafe. Li ko waral, dañuy bañ xibaar yi gaaw muy influencer nit ñi ci ñuy xiirtalu ci ab révolte, maanaam di génn pour jàppante yi di gën a ëpp doole takk der yi nga xam ne ñu ngi ci kaw mbedd yi. Loolu moo waral télé yu bëri ñu artu leen, mayuñu leen ñuy def yenn yi. Da nga ci gis ñoo xam ne sax image boo xam ne ci suba la amoon, image boobu rek la ñuy dagg di def seen i commentaire di ko génne, mais ñemewunoo génne lii xew en temps réel. Te bu dee réseaux sociaux bi nag kenn mu leen tënk. Moo tax lu demee ne Instagram, Facebook, Twitter ak WhatsApp ak yooyu ñu jëflante ak ñoom noonu. Lu dul nag ñi nga xam ne dañoo jëfandikoo VPN bi, VPN boobu lu privé la, loolu du état Sénégal moo koy contrôler. Foofu boo fa duggee moom, boo connecté rek dafay yokk say données. Bu ko defee da ngay mën a am information yi comme ni ko daan amee. Loolu nag du ñëpp ñoo ko comprendre. Liñ bëgg a indi tuuti leeral mooy démb dañoo gis ministre de l'Intérieur Félix Antoine Diome déclaré ne danañ wax 23h30. Xaar nañ ko ba 0 heure et quelque. Maa ngi doon xaar lu bëri nag, moo tax démb daanaka mënu ma woon tëdd. Dama ne naa xaar ndax xam naa ne heure bii moom, 0 heure nangam moom, dëgg-dëgg li ci ministre bi wax booba sax na ma Yàlla baal. Ci beneen côté maa ngi doon xalaat peut-être est-ce que bëggut a déclarer arrestation Ousmane Sonko, ndax gis ngeen ci timis gi ba léegi ñu ngi ko doon wax naan jàpp nañ ko, jëluñu ko. Waa Leeral TV sax ne gis nañ ay oto yu génn ca mbeddum këram, comme ñoom mayuñu la ñu yegg, mais xamuñu lu ne ci oto yi. Loolu bokk na ci li tax nit ñi gënoon di jàpp ne est-ce que jàpp na ko, comme ministre bi nee na mën nañ koo jàpp waxtu wu nekk. Waaye heureusement waxut ci loolu. Donc lim doon wax daal, man jàpp naa ne bu passé wax nombre bi ñuy faatu ne juróom-ñett di ñàkk nañ seen bakkan, bokk na ci bëggoon a leeral askan wi corruption à la jeunesse mooy lan. Ndax corruption à la jeunesse bi ne moom lañ daan Ousmane Sonko ci 2 ati kaso ba noppi wëlbatiku ne na fay Adji Sarr 20 millions yoo xam ne mook Ndeye Khady Ndiaye ñooy cotiser fay ko ko. Ñu bëri dañoo jàppoon ne corruption à la jeunesse, ñenn ñi xamuñu ko, ndax ñee ngi naan est-ce que du xale yi muy woo ak génn gi ni génn ci mbedd mi, du loolu lan ñuy wax ne dafay jëfandikoo xale yi pour di yëngal réew mi, comme appel à l'insurrection bi muy def. Ñenn ñi ne non, El Hadj Diouf ne non, loolu mooy dafa yegg ci kaw xale bu jigéen bi. Donc diggante boobu xawoon na lënt. Ministre bi nag li mu bëggoon a leeral donc mooy corruption à la jeunesse moom mooy lan, ndax démb wax na ko, nee na corruption à la jeunesse bi, leader Pastef bi yegg na ci kaw ndaw si, jël nag ndawam caxat caxatee na ko ay yoon. Loolu moom moo waral yoon gis ne viol amul, menace de mort amul, waaye lii lañ koy toppee. Ba tax na daan nan ko 2 ati kaso yoo xam ne daf koy tëdd ak 20 millions yoo xam ne daf koy fay. Kon démb loolu la doon leeral. Procès bi nag bu njëkk tamit nit ñi li doon préparé, li ñu doon wax mooy Adji Sarr bu dee am na 21 at, te ñu ne mineur mooy 18 ans, 16 ans, 16, 18 ans, pourquoi ñu war ko mën a jàppee loolu? Mais dafa am infraction bi dafa bind ne l'infraction est pour protéger des mineurs âgés de 16 ans si l'acte délictuel est commis occasionnellement. Am su fekkee ne nit ki dafa am ci article bi quoi, dafa am 16 ans, 16 at, waa ji dal ci kawam occasionnellement, maanaam jëfandikoo moom occasionnellement rek, boobaa dañ koy tënk ci 16 at yi, ne kooku moom dafa violé mineur. Elle peut aussi entendre la tranche d'âge comprise entre 16 ba 21 ans si l'acte délictuel est commis de façon habituelle. Maanaam su fekkente nag dafa dem ci moom, demaat ci moom, demaat ci moom, demaat ci moom, bu boobaa âge bi mën nañ koo jëlee 16 ans di ko yóbbu ba muy àgg 21 ans, 21. Bu ngeen seetlu nag, Adji Sarr, depuis bi mbir mi xewee ba tey, xale bu jigéen boo xam ne amul lu dul 21 ans, bu ngeen xoolee 21 Adji Sarr yi moom dañoo yàgg di ko wax. Xam naa dañ doon bañ mu génn ci ruq boobu, mais yàgg nañ di ko wax. Beneen bi tamit, Toujours rek bu ñu seetee, am na ñu bëri ñoo xam ne li ñu jort woon te xam ko mooy état bi li mu bëgg rek mooy fexe ba salir deram, maanaam viol bi moom lu munta nekk la, ndax kenn xalaatul woon ne lii moom nit mën nañ koo violé, fekk viol mu programmé ko, ñu la koy def ñaari ñett, munta nekk. Waaye nag bu wàcc article bii la ñuy sukkandiku pour ne dem na ci moom, demati ci moom. Léegi nag xamal askan bi yëpp ne leen kii ngeen naan dafa mel nangam kat melut noonu, ndekete dem na ci kii, demati ci, demati ci, demati ci. Léegi nag kon jàpp leen ne lii article bi wax fii ne elle peut aussi s'entendre de la tranche d'âge comprise entre 16 ba 21 ans si l'acte délictuel est commis de façon habituelle. Boobu foofu lañ tënk Ousmane Sonko ba waral ñu ne ko comme dem nga ci moom, demati ci moom, léegi diggante 16 ba 21 ans. Léegi nag 21 ans bi duñ ko commencé tey, mais ban ne mbir mi xew na, at ya nga amoon booba, bu doon procès bi dem na fii ak 10 at ba avant procès bi àgg fekk nga am 30 at sax, maanaam ba jëf jee doog am, at ya nga amoon rek, loolu bu ñuy àtte ci loolu la ñuy sukkandiku, même bu àtte bi diire woon 10 ans sax ba muy doog am. Léegi kon ñoom dañuy bëgg wax ne Adji Sarr moment boobu ci 21 ans yooyu lay doog a toll, donc kon dañuy topp Ousmane Sonko lii. Léegi problème bi mooy ndax bu fekkee dossier bi Adji Sarr daf ne woon dan maa violé ba noppi yor ay fetal menacé ma, viol boobu moo jaar ci enquête préliminaire bi gendarmerie, ñuy continuer ci viol, di continuer ci viol, moo warloo ñu doon def ay test ak yëpp ba ñëw ba ci juge d'instruction ci Maham Diallo, viol bi la ñuy wax, viol bi la ñuy wax, ba juge bi ne léegi dañ ko yóbbu procès, ba ñëw ba ci procès bi ci viol, ba ci procès bi ci bis boobu le procureur ne bu fekkente ne viol amut léegi nañ ko toppee nangam, corruption à la jeunesse. Ci diggante boobu ñun léegi gisatuñu viol, waaye léegi jàppee nañ ko corruption à la jeunesse. Problème bi kay li am dëgg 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 mooy lan moo waral ñu jëlee ko ba foofu, fexe ba indi dugal ko fii, ak yenn preuve lan am tamit ba tey ci ne yegg na ci moom, yeggati ci moom, yeggati ci moom. Ndax su fekkente ne médecin bi moom nee na amul benn yoon contact boo xam ne gis na ko seen diggante, maanaam amul ay liaison yoo xam ne am na, kon ñoom amul fenn yoon fu ñu yëgee ne sa waay dem na ci moom, foo xam ne benn certificat médical wax na ne ndaw si touché nañ ko, maanaam dem nañ ci moom. Kon lan mooy preuve ne kon lii ñu koy toppee nii ci lu bees lii yegg na ci moom? Ndax léegi yoon, maanaam scientifiquement médecine àgg na foo xam ne lu jiitu 3 fan sax mën nañ cee xam ndax jigéen yegg nañ ci kaw moom déet. Donc kan daal yii yëpp man vraiment ñun mooy sunu problème, te xam naa liñ ci bëggoon mooy lii rek, mujjantal ko fii ci xamle ne sawaay daal yegg na ci kawam, yegg na ci kawam. Léegi nag jëmmi yegg na ci kawam bii ba teg ko crime bi nag, xam naa man li ma gën a xalaat mooy tôt ou tard pour tëj ko ci kaso danañ mën nañ koo jéem, mais li leen ciy fekk problème la. Mais damay ragal ne lii nag ñu jéem koo dugalaale nag ci biir coowul kii bi, ba bu arrangement day am xëy na ñu blanchir ko ci, waaye turu yegg na ci kawam gii moom ginnaaw état bi xas na ko ba ŋaan ci gémmiñam ba wax ko ba ilaa yomi diin, moom mooy yet li nga xam ne moom mooy jafandu moom plateau bu nu mën a àgg, ku mën a wax ne violé ko rek ñu ne violé ko, waaye yegg na ci kawam, waaye dem na ci ndaw si ay yoon. Léegi nag naka la nit di nangoo tamit magum jëm am 20 at ak nangam, nga ne nit da lay fay saa su demee ci yow jox la 10 000 francs, ngay dem di jënd doom yoo xam da nga koy naan ngir doo ëmb, nga dem ba ci digg bi nga ne léegi daf maa violé. Yow kay violé bi nga jiiñee woon ba mu waral mu indi problème boobu, yow léegi yow loolu dara du la ci fekk. Xanaa kay kon ki doon nangu ñu di ko fay di ko tëddee taw ay atam toll foofu, xanaa kooku wax dëgg Yàlla waroon nañ ko mën a toppee ne moom mu ngi jaay boppam. 21 at lu ci nit def yaa ko tey. Bu fekkoon ne Adji Sarr da doon liggéey biir Ousmane Sonko, nga ne waaw kii kat xëy na li muy liggéey ndox moom da doon bañ sa waay dàq ko wala yooyu, xëy na li ñu naan promotion canapé mën na tax mu nangu loolu pour mën a liggéey ak moom. Waaye loolu amut koo xam ne yow moom mooy jóge fa mu nekk di la fekk fi ngay liggéey, te fi ngay liggéey daanaka bu fa patron ba nekkul yow yaa nekkoon chef, amoo benn menace ci loolu boo xam ne mu war la laa mën a dàqalu wala mu war laa mën a def lu leneen. Kon yooyu yëpp loo ci war a nangu consentement la war a doon, maanaam nangu goo xam ne da nga nangu jëflante koog nit ki la. Ndax tey ji boo demee, na ma Yàlla jégal ci baat, boo demee ci auberge yi, ku ànd ak xale bu jigéen jàpp moom loxo, kenn du leen laaj seen carte certificat de mariage, duñ leen ko laaj. Buñ gisee ne kii majeur na, dañuy jàpp ne da ngeen ko nangulante, dañ leen di bàyyi. Kon xanaa nguurug Sénégal mooy Yàlla moom ci diine lañ ko aay, mais kenn aayewu ko ci kii, kenn aayewu ko ci sunu aar sarti réew. Te bu ne woon na ku musta mooy Yàlla doonu jiite, daan yéex a am njiit, njiit dana yéex a am, nit dana yéeg ba taay ñu fekk ko fa ne ko wàccal. En tout cas lii lañ ci bëggoon leeral, xam naa ñaan leen jàmm, jox leen daje ba yawmal xiyaam, Yàlla leeral ko. Jaa ngeen jëf.